Gars yi, man maa ngi ci ginnaaw Cheikh Bara de, maa ngi ci ginnaaw Cheikh Bara de. Waaw, ancien imam bi moom terroriste la, ngand maami terroriste la. Ndax dégg nañ mu ne deret Cheikh Omar Diagne dagan na. Ku la ko wax day duul. Cheikh Omar Diagne deretam dëgganu de, barke Seydina Mohamed, ku la ko wax day duul. Gis nañ waxtaankat boobu tamit daan ne vendredi bu fekkee dàquñu Cheikh Omar Diagne, ñu manifeste dal ci kaw état bi. Ñu ngi leen di xaar. Ñun ñoo doon xeex ak Macky Sall, ñun ñoo doon xeex ak Macky Sall, jàmmaarloog Macky Sall, mu yor ay milliards, yor pouvoir bépp, xëpp ko ci suñ kaw, amul benn yërmande ci suñ kaw. Ñu xeex ak Macky Sall, mu rey ci lim ci mën a rey, tëj ci lim ci mën a tëj. Yéen ñoo ñëpp ngeen ne muq muqeeral, di lekk seen i weccet, di tëdde seen i jeeg, gone yi dee comme i weñ, ngeen ne patt patteeral. Ñu jàpp sëñ Touba yëpp dóor ci kaso bi, jàpp taalibe sëñ Touba yëpp dóor ci kaso bi, ngeen ne patt patteeral. Murit sëñ Touba yi màggal daaw, képp ku ci waajoon ab liste lañ ba lan bind teg ko ci aéroport bi. Képp ku ñëw ngir màggal sëñ Touba gi, ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Bu fekkee yoroo, boo yoree passeport Amérique ñu bàyyi la, boo yoree ba France ñu bàyyi la, Italie, Espagne, ku fa jóge ñu tëj la ca kaso bi. Ngeen na patt. Te chaque jour muudu muudu yi di leen yóbbu Europe, ngeen def ay conférence, di récolter ay millions di indi fii. Ñu jiñ la fi jël jabari jàmbur, ñu xeex la ba nga jël sa dëgg toog, nga taxaw naan jàmmaarloo état bi. Ku jàmmaarloo moom ñu noq la ba nga duul. État bi, ku jàmmaarloog état bi ñu jàmmaarloog yow. Bu ngeen yoree seen i polémique, ngeen lijjanti ko ci xaj. Ku ci am ak nit problème, nga lijjanti ko ak moom. Yoonu état bi daal nekku coow li, yoonu état bi nekku ku ci dugal état bi daal ñu dugg ci, ndax ñun ci état bi lañ bokk. Cheikh Bara nag, ñu ngi ci yow sa ginnaaw 100%. Vaurien bii toog di wax ci yow, vaurien bii nga xam ne ancien imam la, jàpp Cheikh Béthio yàq ko lu ñaaw ba mu génn àddina, mu kon ne di dund, xam na ne dundam gi dee ko gën. Cheikh Béthio ko gën ci ndey, gën ko ci bàyyi. Li mu dimbale ci ay doomu aadama, li mu teral ci ay doomu aadama, li mu suturaal ci ay doomu aadama, li mu defar ci ay doomu aadama, genn wàlla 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 defaroo ko, defoo ko yow. Nga taxaw di xas Cheikh Béthio ba koy jiñ nit ñi mu rey suul ko këram. Injustice bu ne nga ànd ak Macky Sall ngeen teg ko Cheikh Béthio ba mu génn àddina, nga continuer di fen sa fen yi naan Cheikh Bara Ndiaye di yow. Cheikh Bara li mu wax bi nga ñëwee da nga ko war na weddi, mais yow ay xas sa nga indi, amoo argument, ay xas sa nga indi. Yéefar yi ñoo la gënoon a dégg arab, ñoo la gënoon a dégg alxuraan, mais dañoo fitirloo lànk. Waaye dimbaleel nit ñi. Li Cheikh Bara wax lépp dëgg la. Kuy politique da nga naan fàcc na fang ne damay politique, ñu xam ni ñuy jëflante yow ci terrain bi. Mais nga këgalu ci ginnaaw ay nit di fen sa fen yi naan ku laal sëñ Bara. Li nga wax mooy dëgg, 100 dëgg ak 90. Bi ngay xeex ak Cheikh Omar Diagne kenn waxut. Bi may xeex ak waa ji Cheikh Thiam, man bi may attaqué Cheikh Thiam ba ay mbokkam di ñëw ba fekk marché Ocass di wax ak man, kenn waxut ci ñoom. Cheikh Thiam lu mu yëkkut sëñ Touba amut. Vidéo yaa ngi ak man. Cheikh Thiam lu mu yëkkut sëñ Touba amut. Te keroog bi mu wàccee aéroport, ay murit ko jëli, yéeg ci biis di ko vidéo, di ko tàcc ba dugal ko Touba. Lu mu yëkkut sëñ Muntaxa ak waa këram amut, moom Cheikh Thiam. Ngeen na foo nekkoon? Yéen ñii di wax, fu ngeen nekkoon? Ah, Cheikh Bara daal, fa nga bokk ak fa nga bokkut lijjanti wuñ ko. Sëñ Touba, sëñ Touba, ñun gëm nañ sëñ Touba. La ñuy dox suñ diggante ak sëñ Touba du mbindeef moo xam ne dinañ la ko wax, déedéet. Li ñu yëg sëñ Touba, yëg nañ ko sëñ Touba. Kuy politique, politigal. Cheikh Bara, li nga wax 100 dëgg ak 90 la. Cheikh Omar Diagne ba muy tàmbali di wax boobu, yaa jugoon di ko artu. Ñoom ñi kenn waxul woon. Man mii ci ñi àndoon ak Cheikh Bara ca xeex bi laa bokkoon, man mii. Waaye nag bu fekkee da ngeen di politique, ñëw leen. Association malfaiteur bii ma gis, ñëw leen. Yéen ngeen di fenkat.